صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني على ماهن مع الحس والسفر.
Jaa ngeen jëf mbokk yi ñuy seetaan ci site de référence bi di Dakaractu TV. Ñi ngi fii di wéyal suñu visite guidée yi ñu amal ci bërëb yi sell yi fii di Touba. Ñu ngi waat fii tamit ci maktabu Cheikhul Khadim, ñu gën koo xamee ci Daaray Kamil. Ñu seq ko ak conservateur bi. Xanaa dañ koy laaj rek mu wax ñu lan mooy taarixu bërëb bi.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu di leen ziara fii ci bibliothèque Cheikhoul Khadim Daaray Kamil. Di leen sant bu baax seen teewaay, di rafet lu baax seen liggéey, di leen ñaanal suñu borom yokk seen i xéewal ak seen i fan. Fii nag Daaray Kamil di barab boo xamante ni barabu xam-xam la. Sëriñ Abdou Lahad Mbacké moo ko commencé woon liggéey bi 1975, ubbi ko 1977. Mu nekk liggéey bu mag boo xamante ni lépp lu aju ci wàllum xam-xam boo dikkee da nga ko fekk, ci wàllu lu jëm ci alquran wala lu jëm ci hadis wala lu jëm ci xasida yéen sallallahu alayhi wasallam wala lu jëm ci xasida Xaadim Rasul, lépp lu aju ci loolu mi ngi fii. Fii nag Sëriñ Abdou Lahad da ko defoon ñetti pàcc. Pàcc bu njëkk bi lépp lu jëmoon ci alquran ji nga xamante ne sëriñ Sëriñ Tuubaa yi ak taalibe yi ak dongo yi ñoo dajale woon bind ko seen bind loxo. Moo xam dongo yi dëkk Touba wala ñu dëkk Touba, ñu ci bari seeni kaamil ñu ngi ci barab boobu, ak sët yu bari ci sët Sëriñ Tuubaa yi. Soo duggee saal boobu lépp lu aju ci wàllu alquran joo xam ne ñoo ko bind seen loxo te xooluñ ko mi ngi foofu. Ba tey ci foofu ci saal boobu am na lu mel ni musée bagage Sëriñ Tuubaa yi, am na ci yu bari yoo xamante ni boo duggee foofu da nga ko fekk ci saal boobu. Fii ñu nekk nii nag mooy ñaareelu saal bi, saal xasida lañ koy wax. Saal bi nga xamante ne mooy li nga xamante ne Sëriñ Tuubaa li mu liggéey ci téere xam-xam yi pour nit ñi xam seen diine, lu jëm ci wàllu tawhid, wéetal yàlla, wala lu jëm ci wàllu fiqh, droit musulman, wala lu jëm ci wàllu tasawuf, soufisme, wala lu jëm ci wàllu grammaire arabe, lépp lu jëm ci domaine boobu Sëriñ Tuubaa taalif na ci ay téere yu bari yu wuutee pour nit ñi xam seen diine. Kon Sëriñ Tuubaa li mu bëggoon nit ki avant muy def wala muy def leneen daa war a xam diine ba pare, avant muy liggéey wala muy jëf benn jëf daa war a xam am xam-xam wala muy am xam li muy def ba pare doo di ko def. Kon loolu jublu woon ci loolu. Bi mu paree ci xam téere xam-xam yooyu mu teg ci ay xasida. Xasida yi nag ay façon lañ, ay wuute lañ. Bu dee fii ñu nekk nag di Daaray Kaamil, ci salle bi ay diiwaan moo fi nekk. Diiwaan bi ñu koy wax ay xasida lañ jël dajale ko ci benn téere, mu nekk ay xasida yu baree bari yu bokkut, yu baree bari bokkut, waaye ñoo bokk ci li ñuy wax. Comme boo duggee ci diiwaan bi ñu naan diiwaan salaatu ala nabi, xasida yi nga xam moo aju ci salaatu ala nabi julli ci yoon sallallahu alayhi wasallam, te yoo xam Sëriñ Tuubaa moo ko def, lu mel ni ay jes bu ay muqaddimaat, ay mimiya, façon xasida yooyu yëpp mi ngi foofu. Nga duggaat ci beneen réunion fekk fi diiwaan mu xayyada bil ayat alquran ya, ay diiwaan yoo xam dañ ko tënk ci ay aaya alquran wala ñu jël ay arafi alquran toj ko. Nga xam te ne gis nañ koy jël alquran di ko tafsir, waaye gis ko jël alquran par lettre di ko def ay xasida, loolu mësuñ koo gis ku du Sëriñ Tuubaa moo ko mos a def ci loolu. Te loolu nekk na liggéey boo xam ne nekk na liggéey bu màgg boo xamante ni liggéey bu sell. Kon loolu day wane la ni ko lu mu waxoon rek, alxuraan yàlla moo ko moomale. Kon loolu lépp da nga koy jàngal ci liggéey bu mag boobu. Ba tey boo fi duggee da nga fekk diwaan boo xam fulkul masoon tudd, nga xam ne ay sikrul laa la jël, turu yàlla yi la jël di ko way, di ko génnee ay secret, wala mu jël turu malaaka yi di ko way ba mu jeex, wala sax mu jël turu yonent sallallahu alayhi wasallam yu bare bare, wala suur yi sax, wala weer yi, wala fan yi yëpp sëñ bi def ci ay xasida yu bare bare bare. Kon Sëñ Tuubaa bàyyiwutoon lenn lenn, ndax lépp ay xéewal la, ay xasida la. Bi moo tax mu ne liñ may waxal ay karaama karaama karaama, bu fekkee karaama liñ may waxal ma jàppee man sama bopp karaama la, mooy karaama ci xattu yedd yi, li ma bind sama mbindum loxo moom laa jàppee karaama, waaye leneen liñ may waxal jàppee ma ko karaama. Kon niñ ci déggee ne Sëñ Tuubaa xam-xam la gënoon fenku ci lépp, lépp luñ koy waxal lu dul xam-xam day mel ni amul sens, wala lépp luñ koy jëfal lu dul xam-xam day mel ni amul sens. Ndax xam-xam ci la amee tey ndam li mu am ci kaw tubaab yi, ndax inni ujahidu bi ulumi bi tuxaa la waxoon, sama xeex ak sama arme bi ma yoroon di arme ak tubaab bi du fetel, du ay char de combat, ñaar dëgg la, mooy xam-xam ak ragal yàlla, ci la utiliser ba am ndam li mu am seen kaw. Kon li ñu ci déggee mooy képp ku koy liggéeyal wala képp ku koy jëfal ñu ci jël xam-xam. Loolu tax suñu xalifa bu baax bii di Cheikh Mamadou Mountakha mu jël projet bu mag teg ko pour nit ñi xam, ndax xam na ne la Sëñ Tuubaa bëggoon nit ñi xam avant ñuy jëf. Bañ na ko sax ba mag Sëñ Tuubaa mag moo bëgg a jébbalu si moom, bëgg a ànd ak moom, balay mën a ànd ak moom il faut mu xam dara, donte xamul dara mais dana fexe ba jàngal ko ci technique boo xamante ni dana mën a am xam-xam ci njàngin bu gaaw. Technique yooyu mu doon jàngalee mag ñi nag mi ngi ci biir barab bi. Lépp lu aju ci wàllu culture générale nit war koo xam, moo xam xam-xam bu yittewoo li jëm ci wàllum diine am ma nga fa, li jëm ci wàllum science ma nga fa, mboolem xam-xam yi jëm ci wàllu mathématique, science, médecine, agriculture, yëpp façon xas xam-xam yooyu xamante ne jóge na bitim réew, Sëñ Abdou Lahad indi na ko fii. Pour li mu ci jublu woon rek, doomi murid yi, doomi sénégalais yi yëpp jàng te duñ jéggaani xam-xam boobu, moom moo taxoon mu indi bibliothèque bi def ko foofu. Ba tey am na salle boo xam pour loolu ñuy wax nan lañ koy def, Sëñ Abdou Lahad defu ko woon ngir denc, def ko woon ngir denc ñu koy ziar rek.
Daf koo defoon pour ñi koy jariñoo mën koo jëfandikoo. Léegi nag di créer benn salle de lecture bu mag boo xamante ni pour ñi nga xamante ni bëgg nañ jëfandikoo téere yooyu, su ñëwee ci barab boobu danañ ko mën a am ci amin wu yomb boo xamante ni amul benn fayeeku.
Salle de lecture bi nag, xam nga bibliothèque bu njëkkoon amutoon salle de lecture, mais Serigne Moustapha Cissé bi nga xam ne Serigne Saliou Mbacké jox na ko bibliothèque bi atum 2005, bi mu ñëwee li mu njëkk a xalaat mooy bibliothèque moom li mu gën a war a itteewoo, li koy dundal dëgg-dëgg mooy salle de lecture. Taxawoon mu amoon naa si salle de lecture bi, def fi nga xam ne mooy salle yi nekk si biir yëpp, quatre trois salles yooyu ma tudd yëpp, yi fa nekk si ay téere yëpp moom la indiwaat fii.
Bibliothèque bi, ku bëgg ñëw ngir jëriñoo ci livre yi si nekk, nan lay def, yan anam lay am, yan critère lay remplir pour ñëw fii jëfandikoo livre yi?
Waaw, conditions yi moom méttiwul, wax dëgg Yàlla lu yomb la. Boo ñëwee si bibliothèque bi, bu fekkee da ngaa jógee bitim réew sax, da ngay wane sa passeport, ñu enregistré ko, xam foo jógee, xam sa identité, fan nga bàyyi ko ak yooyu. Buñ ko enregistré, amul leen looy fay. Da ngay ñëw rek yow toog, ñëw wax téere bi nga soxla, ñu indil la ko. Lu commencé 9 heures ba 14 heures ñu pause, 14 15 heures ba 18 heures ñu tëj bibliothèque bi. Ah, bu fekkee yi nga xam ne ñu dëkk si biir dëkk bi tamit, nekk ay élèves wala ay étudiants, ñoom tamit bu ñëwee comme noonu, seen pièce carte d'identité la ñuy wane. Bu fekkee élève nga, amoo carte d'identité, nga indi sa carte scolaire wala sa carte d'identité scolaire bi wala sa directeur école bindal la benn këyit boo xamante ni naa wane yow foofu nga jógee. Boo ñëwee amul benn problème, ñu jox la téere bi nga soxla nga lire dem.
Est-ce que am na possibilité yi ñi fi ñëw jël livre yi yóbbu, wala lépp rek fii lay yem ci biir salle de lecture bi?
Waaw, loolu moom commencé guñ ko. Waaw, loolu moom xam nga commencé guñ ko, dëkk bi ni muy doxee yooyu moo tax boobu. Waaw, man nag ñu ngi si, parce que nag ñu ngi si wàllu numérisation bibliothèque bi. Loolu mooy gën a am accès pour nit ñi mën see gëstu. Loolu nag sëñ Moustapha Cissé responsable mi ngi si liggéey liggéey bu am solo, ànd ko waa université bu Bambey ñi nga xam ne ñoo yor liggéey boobu. Incha Allah fan yi néew rek, incha Allah da ngeen gis liggéey boobu sotti bu soob Yàlla.
صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني على ماهن مع الحس والسفر.